Di am mbégte teew fii ci restaurant Le Pélican. Mais comme ni nga ko waxee rek, As Bécaye, remarque bi nga def moom la ñëpp def, mooy Siteu, ces derniers quatre combats ci lañ gis le vrai Siteu. Siteu boobu ñu gis, genre Siteu actuel ak Siteu bi nga xamante ni moo fi bëri woon ak ay Sa Thiès ak ay Gouye Gui bokkul, dafa am différence bu mag. Bokkul ak Siteu bi bëreeg Papa Sow, bokkul ak Siteu bi bëreeg Lac de Guiers numéro 2, bokkul ak Siteu bu bëreeg Modou Lo bëri titre roi des arènes.
Mais est-ce que sax ci Papa Sow sax ci la Papa Sow sax ci la.
Ah, ci la bokk.
Waaw, Papa Sow sax ci biir ci biir njambaan bi la bokk.
Bokkul ak Siteu bi bëreeg Balla Gaye numéro 2. Bon, ñu gis ni tey jii Siteu, man question bi ma lay laaj mooy léegi open press sax defatoo ko jàmm gën, ce qui veut dire que ni da nga ñibbi carrément. Léegi open press sax boo koy def John Waar nga koy defee, foofu nga gën a gisee sa bopp ci làmb wala lan moo xew?
Non, du question foofu laay gisee sama bopp ci làmb. Xam nga waxoon naa leen benn baat, man damaa may raq. Te xam ngeen mbër nu mu mel. Waaw, mbër di nga nekk jamono yoo xamante ne di liggéey di liggéey di liggéey, da ngay dem ba jamono day ñëw, da ngay am ay concurrent, mooy concurrent say raq yoo xam ne dañuy bëgg a mel ni yow, si yow la ñuy xool. Man ma am ko te teel a comprendre ne làmb du wëy. Suba sama âge daf may jox. Ok, du ma mus a gëmloo sama bopp ne chaque jour maa fi nekk. Léegi damay il faut ma may leen espace. Xale yooyu ñoom dañuy gën a gisaa seen bopp, dañuy am benn responsabilité, da nga naan dëkk bi instant bi man maa fi nekk. Foofu doo bëgg a ñàkk fayda. Bu la nit ñi ne hey, sa combat bi dañuy préparer, ngay gis loolu, yow da nga naan man waratuma nelaw, dinaa jóg. Léegi sens boobu ngay jox xale yi. Mais su fekkee ne ma bëgg a toog si biir gox bi, dama am opportunité boo xamante ne am cosaan. Làmb lan lañ soxla? Soxla wuñ cosaan. Waaw, cosaan bi ne la fële, dama koy dem jële ko indi ko sa làmb, ñu ko musul gis-gis ko. Yaa ngi dégg? Man tamit li ma si war a jariñu ma jariñu, parce que làmb ji mbër bi si Siteu si sama côté dëkk damay jàpp ne lu ma dond la, parce que foofu ay mbër yu ma gënoon a dàq bëri ñoo fa jaar, fent fa, génn fa, dégg fay champion te dégguñu daali, amuñu xaalis si làmb. Kon tey man bu ma ñëwee il faut ma dem jëli loolu, wàccee sama bopp, déglu leen. Waaw, lii moo waral ma dem Jongwaar. Te Yàlla dafa dogal man dafa am benn affaire bu ma jàng ci séeréer. Séeréer samay mbokk dafa am lu ma jàng si ñoom. Li ma jàng si ñoom mooy boo leen jegewul li nga bëgg doo ko am. Xaw ma dégg nga, il faut nga yëg leen, il faut nga wàcce sa bopp. Waaw, loolu la rek.
Mais
Kon Diamaguène am na concurrence.
Ah,
am na concurrence.
Diamaguène kon am na concurrence.
Jàmm gën concurrence lan?
Non, damay poser question parce que ci sa biir wax da nga ni am da ngay di nga nekk sur le terrain dem ba benn
Jàmm gën amul concurrence.
Concurrence bee bari léegi.
Non, maanaam boo déggee ñu ne la concurrence mooy ñaata champion ñoo fi jaar, nekk ay champion at yu bari, dëggal seen bopp seen biir xel ne ñoom duñ fi mus a jege, ñoo fi nekk chaque jour.
jamono nangam nangam.
Man bokkuma si ñooñu, man damaa bëgg a amaat ay Siteu, loolu laa la wax. Man kenn kan mooy samay rakk yi fa nekk, mooy ay Souley Gaynde, ay Liss Ndiago, ay Baba Jaxal, ah, ay Youssou Yile Baba, yaa ngi dégg, ay Coly Faye booy di ñëw, ay Bulal,
Ay Siteu comme kan?
Voilà.
ñoom ñëpp ñoo ngi foofu biir jàmm gën lañ dëkk. Yaa ngi dégg, ba ci ay Maama Lamine, ñoom ñii ñëpp, ñoom ñëpp dañoo war a ñëwaat, ay taqe, ñoom ñëpp dañoo war a ñëwaat, génnaat wane waat seen jëm bopp.
Ah, nu avancé wala bàyyi bàyyi
Mais est-ce
Bien
bàyyi.
que non non non, est-ce
Non,
sûr, vas-y.
que
Non,
dafa
non, xaaral buur.
sérieux.
am lu nekk sama catu làmmiñ quoi.
Waaw.
Dafa am benn affaire bu ndaw bu nekk sama
Ñëwal
Waaw, vas-y,
catu làmmiñ.
ñëwal.
vas-y.
Parce que en parlant de concurrence, peut-être une concurrence loyale entre frères nangam nangam.
Waaw.
Jour bi nga bëre bu ma juumul ci le non 10 19 20 la woon.
Non, samedi la liis bëree.
Mhm.
Le 21 Sarak Liss def benn communication boo xam ni tey l'ensemble des supporters de Diamaguène n'ont pas aimé.
Mhm. Mhm. Mhm.
Xam naa lépp ci làmb ji mais mooy loolu. Le lendemain gis nañu Siteu def benn petit riposte.
Mhm.
Communication boobu nag nga ko jàngee?
Mhm. Non, loolu du dara.
Dafa jàpp ni dañ ko saraxee benn victoire la woon dañ ko jël.
Waa léegi waa da ngay déglu buur.
Man damay laaj, ah, damay laaj rek, ah, waaw.
Buur, nee naa la donju suuf si biir pax tukkiwul, daa dellu fa mu jóge. Suuf la rek. Xaw ma déggam.
Dégguma la Siteu. Man wolof laa dégg naa man.
Waaw mbasa. Waaw, moo tax nag ma laax la wolof.
Nga ne doon ñu suuf.
Si biir pax tukkiwul,
Waaw.
Dafa ñibbi.
daa ñibbi.
Daa ñibbi.
Waaw, daa ñibbi.
Du dëgg.
Waxoo waxi séeréer.
Waaw, ma ne la ñooñu samay raq lañ, matuñu, du dëgg, ay xale yu ndaw lañ, am na lu bari lu leen dese seen kanam. Waaw, lépp luy cofeelu làmb wala avantage u làmb Yàlla nañ ko jël.
Mais man Siteu, man li ma gis Siteu Siteu man li ma gis.
Waaw, ñooñu samay raq lañ.
Ngeen baal ma yéen ñaar.
Ah, may ma boobu rek.
Xam nga lu tax ma wax ngeen baal ma?
Waaw.
Damaa bëggoon ñu ñëw ci combat bi.
Ci combat bi.
Après ñu ñëw ci jàmm gën.
Waaw. Waaw, ci combat bi la ñuy ñëw.
Jàppale leen ma. Nan nekk ci combat bi parce que nan nekk ci combat bi après sax zal du int kii
Ah, waaw.
Waaye nag balaa ñëw ci combat bu doon neex nag si maa toog.
yëgu. Non, waaw, non, si moom xaw ma Balla Gaye li doon gën a neex mu toog.
Ci la doon ci la doon gën a neex. Ci la doon gën a neex.
Mais ba léegi gisaguñ ko. Ba Kiné Baba am na ay question, mais Kiné maa ngi ñëw ci question yi léegi bu soobee. Damaa bëgg ñu ñëw ci combat bi.
Ak après combat bi lu jëm ci jàmm gën, après ñu ñëw ci.
Ñu d'accord.
Loolu laa doon ñaan.
Léegi dama bëggoon am benn question bu ma laaj Siteu yom ci lépp ci biir combat bi. Parce que dañu gis ni sa combat ak Balla Gaye numéro 2, ni nga ko bëree dafa am différence bu mag ak ni nga bëree ak Modou Lo. Parce que da nga jóge ci sa combat ak Modou Lo, ñu ne Siteu day défendre, du taxaw, du bëre, du xeex, du bëre. Ba yéen ñaar ci seen face to face sax, seen communication yëpp loolu la. Est-ce que du loolu moom moo la motiver pour nga ñëw dëggal sa bopp sa diggante ak Balla Gaye numéro 2, xeex ak moom, bëre ak moom daan?
Non, non. Non, non. Man loolu avantage bu mag la si man, parce que loolu day gën a réer ñi xamul sama bëri, ñàkk a gën a xam sama bëri. Waaw, mais chaque jour mën naa indi méthode bëri bi may indi, mais bëre bii ma indi woon contre man ak Modou Lo du bëre boo xamee man maa ko décidé. Bëre la boo xamee samay kilifa ñoo nekk ak man ay weeri weer, chaque jour ñu am lu ñu def si man fan.
Dan laa ragal loo Modou Lo.
Déedéet, ragal loo wuñ ma Modou Lo.
Si si, mais nongul dan la ragal loo Modou Lo.
Waa père, xam nga da ngay wax ñaar la.
Si si, dan la ni boo ko songee dóor la, da nga ko sóor boo ko kii Modou Lo da lay daan, moo la mën nag.
Wala da koo sóor, da ko sóor sax, da ko sóor. Ah, barre gauche, cokkaas droite, arrière, jéggi saako yi.
Mais avec Balla Gaye da nga am confiance.
Da nga ñëw am confiance.
Déedéet.
Loolu la kii di si si si, loolu la demee sax.
Ban mooy confiance? Man xam nga combat père, waaw, mais tamit père da nga maa laaj rek.
Ah non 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 non, Max, ñun waxuloo ak yow. Ah ñun. Ayca, vas-y. Eh vas-y.
Xam nga da nga maa laaj. Da nga ma laaj.
Eh Max, yoroo micro, toogoo ci plateau bi. Eh kenn, ayca, vas-y.
Waaw. Père, combat man ak Modou Lo bi ngay wax, ah père moo ma jox conseil ne ma ni ngay bëree, loolu du ma ñëw ba foofu di dindi samay waxi kilifa.
Waaw, vas-y. Waaw.
Ne la bu la waa ji gëddee jéggil saako yi, bu la Modou Lo gëddee jéggil saako yi, loolu moo nekkoon conseil.
Dégguma. Waaw, mais loolu nan nga ko mën a tëddee? Yow jéggi saako boo xamante lay duma di lay yóbbu
Max, s'il te plaît, bul yàq débat bi, boo
Ah,
ardo.
yoroo micro, s'il te plaît.
mais alors que pourtant ce jour-là, Siteu était plus présent, Siteu était le plus constant, Siteu pouvait bu jëloon ay responsabilités 1%, mën na daan Modou Lo avec la manière.
Waaw. Waaw. Waaw, yow xanaa yow doo dégg, xanaa yow nopp yi dégg yoroo ko.
C'est ça la réalité.
Ku ñëw ba ci Max Mbargane ne ko père bàyyil ma paqueté ko sànni ko fële, mu ne ma bu ko def.
Est-ce que rëccu woo ko après?
Waaye lan laa ci rëccu? Ba tey ba suba maa ngi moom mën nañ bërewaat, amul rëccu.
Modou Lo mi nga duggaat ci moom,
Déggoo li ma la wax, ma daanaan ko jël bu gën a yomb boobu.
mais c'est daanoo ko keroog mënoo ko daan.
Waaw, mais xam nga Balla Gaye bi may bëreeg moom, Max Mbargane daf ma ne bàyyi naa la ak lépp, dañ ma entraîné bàyyi ma ak sama bopp.
Kon Modou Lo ngeen gënoon ragal ko Balla, gën a ñemee Balla Gaye.
Déedéet, waaw, merci. Ba tey, mais dama la ne man ay Modou Lo indiwuma fii, yaa ngi dégg?
Effectivement. Ah, mais waxtaan rek la.
Waaw, dama la ne ki ko daan ñaari yoon laa téye daan ko.
Ah, mais ki nga daan neen dafa blessé
Waaw.
Mais confiance bi nga am avec Balla Gaye ah.
woon.
Mais père mooy màgg rek, mooy soo jógee fële nga jógee si benn affaire boo xamante ne tey nga liggéey. Man damay liggéey, samay entraîneur bu ma demee ba vacances dañ may bàyyi ak sama bopp di may xaaraat saison bu tijjee. Léegi man si diggante boobu man damay dabe loo xamante ne man bu ma ñëwee ñoom fu ñu may séntu ma romb ko. Léegi nag loolu moo ma may lii ma am performance fi ma jógee si Papa Sow, Lac de Guiers, si Modou Lo ba ci Balla Gaye.
Waaw.
Liggéey la rek, mais bu doon damaa liggéey bàyyeeku, bu ma ñëwee fii lay gën a métti. Balla Gaye champion la, dama lay wax doole la indi.
Waaw.
Waaw, waaw, dafa champion la te doole la liggéey.
Balla Gaye. Aha. Indi na doole. Mais est-ce que doole bi feeñ na ci combat bi?
Boo xoolee fi ma ko jëlee ba fi ma non, mais Balla Gaye bu amuloon doole bi ma ko njëkkee foofu laa koy daan.
Mais est-ce que gaañuwul woon?
Kan? Non, man ba man waxu gaañu bi du ma ci dugg ah.
Ah non, mais âge après loolu la ñu wax. Balla gis nañ ko après muy sox pare xaw.
Non, man du ma dugg ci gaañu bi, mais li leer mooy Siteu moo ëpp doole Balla Gaye jour boobu, jour
Non, moom moo nekkoon ci biir géew bi.
Père,
boobu.
Mais loolu, est-ce que du Balla moo ci gën a mën a tontu?
père, père,
Est-ce que gaañu na wala gaañu?
Waaw, mais la xam moom jàkkaarloo na ak Balla Gaye 2.
père,
Man Balla Gaye la jàkkaarloo par rapport ak Balla Gaye 2 bi mu gisoon les mois précédents avant le combat.
Waaw, ci face face. Waaw.
père, xam nga Baye Ndiaye dafay wax benn wax bu am solo sànq.
Waaw. Waaw.
Nee na la lépp dafa rafet. Man sama diggante ak Balla Gaye bëgguma si wax leneen lu dul rafet, parce que sama yaay bi mu jur dafa déplacé wu dem seeti ko, mu def att bu rafet ba lu fa musoon a ñaaw sax dafa rafet.
Waaw.
Dégg nga, man loolu laa bëgg mu continuer.
Waaw, mais Balla Gaye, yow ci biir géew bi gis nga benn
Mais genre buur yi
Ah booy bàyyi ma de.
gaañu gaañu bu mu gaañu?
ah non, gisuma la si moom loolu, sentiruma si moom loolu.
Bi ngeen di bëree gis nga ci moom benn gaañu gaañu? Gisoo ko?
Non, non, wax dëgg fa Yàlla gisuma.
Waaw.
Nee naa la bu amuloon doole bi ma ko njëkkee foofu laa koy daan.
Yow bi nga gisee mu yor ay beeke, foo yaakaar ne fa la gaañoo ba yor ay
Non, xaw ma, di koy ñaanal Yàlla mu wéral ko rek. Bu dee dafa gaañu, Yàlla na ko Yàlla wéral mu yëg.
Gisoo ko muy sox ci géew bi
Non, man buur, man déggoo li ma la wax.
bi mu bàkkoo ba pare.
Man instant boobu noonu man gisuma sax Balla Gaye, sama bopp laa doon gis, arbitre laa doon déglu.
Zallo Zal Siteu toll na niveau boo xamante ni bëgg na wala loo foofu la teg boppam, te yaakaar naa séeréer yi aussi nangul nañ ko mu nekk leaderu comme ni séeréer di ñuy sampee mbër. Siteu fi nekk de.
Est-ce que qualité yi nga gis ci Siteu mu bëree ko contre Balla Gaye, contre Modou Lo, contre Papa Sow, contre Lac de Guiers, Siteu attan na lool?
Waaw, maa lay nuyu d'abord Bécaye, di nuyu ñu toog ci plateau bi yëpp, di nuyu Baye Ndiaye, di ko féliciter, di ko encourager, di ko wax ne di wax ne sponsor yi nañ ñëw jàpp ci liggéey bi. Parce que tey jàppale promoteurs yi mooy jàppale Sénégal. Parce que xoolal ñaata combat la ñuy organiser. Saa bu ñu organiser ay 20 combats la ñuy tëgg, te 20 combats yooyu nag ku nekk di nga am loo jël yóbbu ko sa biir kër. Donc tey kon mi ngi contribuer ci développement Sénégal. Kon kooku ku ñu war a jàppale la, ku ñu war a soutenir la. Félicitation Baye Ndiaye, maa lay encouragé bu baax, liggéey bi rafet na. Voilà, c'est normal Bécaye, dafa am loo xam ne dafa am. Ba Manga demee dafa am remplacement Robert muy Manga.
Waaw.
Bi Manga demee dafa am remplaçant muy Yékini.
Yékini. Waaw.
Depuis Yékini dem ba léegi gisuñu kenn koo xam ne taxaw na ku gën a taxaw Siteu tey pour jël place séeréer si. Donc c'est normal séeréer si nag tamit aussi mobilisé wu derrière moom. Ba pare muy ku am fulla, ku am fayda, bëgg li muy def. Booy fàttale ko am na benn sur mu ñëw ci làmb ji Bécaye, gars yi am lu ñu doon wax ci moom. Mu indiwaale kaamir bay waat. Mu nekk cëkkalin booy ñi gëmoon na tey fii mu agsi mën na fa agsi.
Waaw.
Bariwul.
Waaw, gëmoon na ko.
Non, ñu ko gëmoon bariwul.
Dama noon père, man damay nekk roi des arènes.
Merci beaucoup. Mën naa ne menam Maxime Mbargane ngay dégg toujours rek mu naan champion laa yore. Tey confirmé na ko. Alors tey muy xele boo xam ne.
Qualité yooyu feeñ na ci moom. Ci bëre yi bëre yi nga jot a seetaan.
Non, feeñ na, feeñ na. Xam nga tey boo xoolee ba wax nga ko léegi Baye Balla, ni mu bëree ak Papa Sow bokkul ak ni mu bëree ak Lac de Guiers, bokkul ak ni mu bëree ak Modou Lo, bokkul ak ni mu bëree ak Balla Gaye. Chaque combat rek da ngay gis ne damuy gën a améliorer ay combat am. Man yàgg naa di wax ci plateau yi, ma ne d'accord naa ci ni muy bëree, leen rek laa d'accordul mooy saaku yi muy génn.
Yi mu bëgg.
Waaw, yi muy génn quoi.
Waaw.
Parce que am na dem latéralement gauche, am na droite, am na mbër mi di ñëw nga dajeek moom dóor ko gauche, te yaakaar naa loolu dernier combat am def na ko. Donc tey Siteu mun na songu, mun na songu, mun na bëree tànk. Gis nañu mën na bañ ci tànk, mën na la ci daan. Gis nañu ko ci Pape Mor Lo. Gis nañu ko mook la
Zarko.
Zarko. Gis nañu ko dernier combat Papa Sow, dafa daan Papa Sow, da ko song.
Waaw.
Mais daf ko daan.
Jël bu rëy.
Ma am question bu ma lay posé rek boo xam ne laaj la ak conseil. Siteu, da nga am benn taille bi macha Allah, mais dama gis da nga mën a song. Lu tax ma ne da nga mën a song moo raar na ci mbër mu njool mu mën a départ jóg fi mu taxaw dem song di jàpp tànk ba mu normal.
Waaw.
Am nga facilité boobu.
Waaw.
Mais ma gis ne da nga am problème boo àggee des fois dañ la ciy daan. Sa Thiès daan na la ci, Guy gi daan na la ci. Ma gis depuis boobu léegi gisatuma nga song, te loolu da nga ci war a liggéey pour dem di song ji. Li gën a jafe mooy départ dem song ji jàpp tànk, te loolu yomb na la. Liggéeyal ci loolu. Lu tax léegi boobu ba léegi gisatuma la ngay song, te loolu dañ ne ku ëpp lu muy song moo ëpp mille chance pour am ndam. Kon loolu du loo war a teg. Boobu léegi dama gis daal combat yi songuloo, da ngay faay, da ngay xeex ba jàppante dem bëri ji quoi. Lan moo tax boobu léegi rectifié woo sa bopp ci loolu? Te c'est parce que mën nga song.
Kii làmb lay wax ah.
Waaw.
Bëri lay wax.
Lu muy wax noonu.
Waaw.
Man li gën a jafe moom la ma Yàlla may. Waaw, muy automatique, mooy mbër fu mu nekk mun naa ko daw songi ko. Waaw, mais xam nga tey da ngay gis loo xamante ne tey maanaam mooy jeexal sa làmbam nga bàyyi ko fi di dem di bëri ji leneen. Waaw, léegi nag loolu chaque jour man dama si jaar am yoo xamante ne dama perdre te si biir bëre laa bëre woon. Mais ci biir bëre laa ñaaxee bëre yi. Mais loolu noonu yëpp da nga ko jàngal la. Waaw, si diggante bi waaw lu bëri changé na fi. Mais maanaam mën benn affaire rek, man du ma doxee noonu. Man du ma ñëw si làmb ne lii laa mën wala jekku naa si lii rek dama koy def. Damay ñëw li ma làmb ji di jox si loolu laay bëree. Waaw, mais si li ngay wax nii loolu maa ngi ciy jàng bu baax. Maanaam tamit di lay wax ne say wax yow maanaam di la koy wax fii, maanaam dañuy dimbali kii ay waxam père, dañuy dimbali si lu baree bare bare, dañuy guidé. Waaw, si analyse rek. Waaw, si sama combat bi passé man ak Balla Gaye da si joxe analyse yoo xamante ne mooy comme li mu wax nii. Mais maanaam si loolu rek ñun dañ si am jàngat yoo xamante ne jàngat yi mag yi ñu si jël.
Waaw.
Waaw, maanaam njariñ dong la. Waaw, moom Zaldo.
Moom ay waxam am na njariñ daal, yaa ngi koy suivre noonu.
Waaw, yee njariñ kese la. Émission bu mu mës a def dama koy seetaan. Te lu mu wax dama si jël am lu ma si jàng.
Waay.
Sama combat man ak Balla Gaye si li ma guidé moom bokk na ci.
Moom Zallo.
Waaw, si li ma xam lu ma la.
Ci lan?
Waaw, si lépp gën ma xam loo ne waaw talent bi nekk si man. Waaw, damay nekk États-Unis di entraîner. Mais saa yu ma seetaanee moom émission am njàngat bu mag laa si jël.
Di ko dégg.
Voilà, ci biir combat bi ba tey ak non waa Noël glace.
Pour seddal gémmiñ yi. Noël juive ngi nii ci table bi. Di borom ñeenti parfum yu neex yi. Kii nag moo baax ci tàngoor, dafa naa mos nga ko Babacar. Siteu mos nga weli.
Waaw.
Weli jus bi mos nga weli glace.
Nee naa la bii maa ko tuddi wili ma naan.
Weli ma naan bii nag weli ma mos la tudd glace.
Voilà, damay ñëw Alaaji Mansour, ginnaaw bu ma la nuyoo Zallo, waxtaan nañu ci technique mbër boo war a mën a doon.